Lu yëglekaay bi xëye tey, ma daal di leen koy yëral. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag ci DPG, déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko bi nga xam ne fi mu ne ni ma ngay def coow si réew mi, ndaxte ndikki démb la Ousmane Sonko daal di xamle si ab bataaxal ne fi mu ne ni fas yéene wu dem si Assemblée nationale bu fekkee ne lépp yembul de. Yëglekaay bi ñu xamal nii kon kay si coow loolee la waa Benn Bokk Yaakaar ndikki démb ñoom it daal di janook ab taskatu xibaar gi, mën na la ngir tontu Ousmane Sonko fi mu ne ni te nekk si yoonu xeex bi rek. Sud Quotidien dañu xamal ni kon kay déclaration de politique générale bii Ousmane Sonko daal nay lancé ultimatum, ndax moom premier ministre ba fi mu ne ni la ma wax leer na de. Nee na gis nga mbirum Assemblée nationale fii ak 15 juillet, 15 fan si weeru juillet bi laa wax, maanaam bu fekkee ne moom règlement intérieur bu Assemblée nationale bii yembul mbaa ñu matale li nga xam ne mooy disposition ya li nga xam ne mooy permettre premier ministre mi ngir mu ñëw amal li nga xam ne mooy déclaration de politique générale, boo mooy tiwulee man Ousmane Sonko déclaration bi daa ko def de. Waaye gis nga du ma ko defee si pencum ndaw réew ma te dinaa ko def si biti de, dinaa ko defee foo xam nii dama la peuple sénégalais si boppam ñoo fa ne. Sud Quotidien du ñu xamal nii gis nga groupe parlementaire Benn Bokk Yaakaar kon fi mu ne nii ma ne la ñu ngay yàqalu mel ni xamee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko tal lañ ci toftal kay mooy daañu supprimer pouvoir yi nga xam mooy tax président de la République bi daal di dissoudre li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Waaye gis nga ab motion de censure daañu ko dugal si Assemblée nationale. Sud Quotidien du ñu xamal gis nga Mimi Touré fi mu ne nii ma ngay woote ngir ñu tas Assemblée nationale fii ak 31 fan si weeru juillet bi. Les Échos yéen a kaay ne ko gis nga DPG fi mu ne nii ma ngay mel ne tulleeg maale si réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi ñu xamal nii gis nga Ousmane Sonko kay fi mu ne nii ma ngay avertir tey menacé député ya nag. Nee na gis nga fi mu ne nii bu fekkee ne lépp matalewul si Assemblée nationale, mu am ay manquement ki ñoom seen fii ak 15 juillet 2024 bii laa la wax de, jàppal ne kon man Ousmane Sonko dinaa amal sama DPG de, dinaa ko amal si Assemblée nationale boo xam nii dama ne peuple sénégalais bi si boppam la constitué, ab peuple sénégalais bu souverain. Man kay man maa wax lii te gis nga lii ma wax man Ousmane Sonko ma la engagé de. Les Échos yéen kaay bi ñu xamal ni gis nga Elimane Kane fi mu ne nii yëkkati na ay kàddoom de. Yëkkale kaay bi ñu xamal nii Elimane Kane nee na gis nga problème politicien yi mooy fi mu ne nii dañuy réduire nag enjeu yi nga xam ne sénégalais yi si boppam ñoo ko am, rawatina réew mi, te gis nga teguñ ko fenn nag fudul ñoom seen pouvoir, te lii moo nekkul dëgg te lii moo jaaduwul. Waaye gis nga loo si xamul, waa groupe parlementaire bu Benn Bokk Yaakaar kon fi mu ne nii ñu ngay écraser Ousmane Sonko de, ndaxte gis nga Abdou Mbow si boppam moo dàq faux prétexte bi nga xam ni ma ne la député yu Yewwi Askan Wi ñoo ko wax jëmale ko si règlement intérieur bu Assemblée nationale. Kon koy Abdou Mbow nee na daañu enclenché nag lépp loo xam ne ab réforme buy tax njiiti réew mi daal di supprimer nag tas li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Waaye duñ sa yam de, ndax daañu dugal ab motion de censure boo xam nii si Assemblée nationale lañ koy jaare. Kon koy gars yi dañoo tiit ba xamuñu ñu def lii kay moo waral ñoom député ya fi mu ne nii ñuy daal di sas ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ngir mu bañ a amal li nga xam ne mooy DPG de. Waaye dina ko amal de si nii wala si naa rek. Enquête quotidien di dikk ak ñun ci DPG bii jëmale ko si dissolution bu Assemblée nationale. Yëgle kaay bi ñu xamal ne gis nga fi mu ne ni coow li ma ngay mel ni tulleeg maanaam si réew mi Sénégal, ndaxte Ousmane Sonko premier ministre ndikki démb la xam leen ne maanaam 15 fan si weeru juillet bii la nar a bind nag règlement intérieur bu Assemblée nationale si disposition yi nga xam ne fi mu ne ni moo ko jagleel premier ministre bii. Waaye la mu wax leer na de, nee na gis nga en cas de carence, man la fekkee ne yëf yi matalewul, fekkee affaire dafa am manquement ba léegi, Ousmane Sonko si boppam jàppal ne dina amal DPG bi, waaye di ko amalee si Assemblée nationale de. Kon kay lii na leer. Gis nga correction bu règlement intérieur sa Assemblée nationale, Mamadou Lamine Diallo fi mu ne nii mu ngay menacé nag, nee na dana saisir justice ndax coow li di yoon. Waaye gis nga Mimi Touré si boppam ma ngay xamle ne dissolution Assemblée nationale bi yoon la de, ndax dañoo war a tas Assemblée nationale fii ak 31 fan si weeru juillet. Mimi Touré moo ko xamle. Waaye gis nga Babacar Gaye si boppam ma ngay tontu Mimi Touré naan ko yow dafa mel ni yëgoo la xew de Assemblée nationale bi si boppam boo moytuwulee débat d'orientation budgétaire. Yëgle kaay bi di samp ab laaj na ndax boo moytuwulee lii dina am mbaadu am. En tout cas coow la de, laaj la de, waa baax na rek. Tribune yéene kaay bi dañoo xamal ne gis nga moom Ousmane Sonko dina amal DPGM bi hors Assemblée nationale lay doon de. Waaye gis nga kàddu gi xam ne Madiambal Diagne yëkkati na ko jëmale ko si déclaration bu Ousmane Sonko ndikki démb si ab post la ko def si page Facebook am. Madiambal Diagne ne lii loo si mënta dégg ab coup d'état la. Madiambal Diagne ay wax. Bu dee Thierno Alassane Sall ne moom Ousmane Sonko si boppam moo bëgg a amal déclaration politique générale am bii si marché Sandaga. Waaw taas lii tamit noo ko mën a waxee. Gis nga bu dee Babacar Ba bu Forum Justiciable nee na gis nga ab règlement intérieur boo xam ne hors loi la, su ko nikul si loi, ma ne la loolu si boppam la kenn mënta nangu si réew moo xam ne dañ ne ab réew état de droit la. Kon tey lii du fi jàll. Bés bi le jour di ko ñun nag ci DPG ak coow li rek. Yéegle kaay bi ñu xam ne gis nga li xew nii ab crise la de, nañ ko wax te dee, ndax moom Ousmane Sonko fi mu ne nii dafa lànk ba tëdd si suuf si ne du amal li nga xam ne mooy ab DPG am si règlement intérieur boo xam ne Ousmane Sonko fi mu ne nii kon koy wóoluwu ko de. Si jamono jooju yéegle kaay bi ñu xam ne ñoom waa Benn Bokk Yaakaar fi mu ne nii ñu ngay annoncé ab réforme, ma ne la réforme yoo xam ne mooy Kon kay moom njiiti réew mi daal di suuru tas li nga xam ne mooy Assemblée nationale, ab benn motion de censure boo xam nii contre premier ministre Ousmane Sonko. Lii quotidien ñu xam ne kon kay kàddu nga xam ne Madiambal Diagne yëkkati na ko si coow li mooy fi mu ne ni mooy Ousmane Sonko ab coup d'état lay woote de, ab coup d'état dëgg-dëgg la Ousmane Sonko nekk di def nii. L'Observateur ne ko gis nga, pour wax la dëgg rek, kaay ma wax la benn affaire. Liy xew fi mu ne ni sa Assemblée nationale digganteem ak gouvernement bii, lii kat ab signe de crise la, dañ ko wax te dee, ndaxte Ousmane Sonko si boppam mooy menace nag, wax na du def li nga xam ne mooy DPG si hémicycle ba de, ndaxte boo moytuwulee kon koy fi mu ne nii si ab benn jury la ko fas yéene def de. Yëkkale kaay bi ñu xamal ni gis nga bu ñu sukkandikoo si Iba Barry Camara di ab constitutionnaliste, léegi gis nga c'est anticonstitutionnel laa la wax, jaarul yoon, teg si c'est illégal nag à tout point de vue nag, fépp foo ko mënta xalaate ak foo ko mënta gisee li nga xam ne moom la Ousmane Sonko nar a def. Kon kay loolee nañ ko waxtaanee rek. Waaye gis nga liy xew nii, député Benn Bokk Yaakaar yi duñ ci bàyyi Ousmane Sonko. Le Quotidien duñu xamal ne gis nga polémique, coow li ñuy ruuma ndax ci mbirum DPG bu Ousmane Sonko bi. Kon fi mu ne nii mbirum gasta gasta la de, gasta gasta la rek, ndax kon Sonko fi mu ne nii ab ultimatum la woote de jëmale ko ci député yi, ma ne la ngir ñu daal di amal ab révision règlement intérieur sa Assemblée nationale. Yëgle kaay bi ñu xamal ni kon koy gis nga ñoom waa Benn Bokk Yaakaar ñoo ngay menacé nag ngir ñu daal di effacer lépp loo xam ne mbirum article buy permettre ngir ñu tas Assemblée nationale de. Waaye gis nga bu dee Babacar Gueye ak Moundiaye Cissé fi mu ne ni ñi ngay dox médiation de. Dakar si Times ne ak loo si mënta dégg, dama ni la jàppal ne fi mu ne nii ñu ngay violer article 55 bu constitution bu Sénégal, ndax état droit si boppam moo nar a suux tey nirmeel. Yëgle kaay bi ñu xamal nii gis nga ab déclaration de politique générale boo xam ni dañ koo nar a defee fuuteeg Assemblée nationale. Gis nga jàppal ni loolee nag ab atteinte grave la de jëmale ko si institution république yi, te lii ki ko xam le kay mooy Thierno Bocoum. Gis nga bu dee waa Benn Bokk Yaakaar yi fi mu ne ni disposition constitutionnelle fi mu ne ni mooy imposer premier ministre ba de. Yëgle kaay bi ñu xamal ni kon koy moom Ousmane Sonko fi mu ne nii ma ngay woote na ab coup d'état fii ak 15 fan si weeru juillet 2024. Lii kay ku ko xam le kay mooy Madiambal Diagne. Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko fi mu ne nii ab coup d'état la fas yéene woote de. Mbokk yi, jàppale na coowal DPG fii si réew mu Sénégal mu ngay mel ni tulleeg man ak loo si mënta dégg, nañ ko waxtaanee rek, bu ko defee ñëpp mën a dégg, réew mi dem kanam. Waay weekendu jàmm ba altine ak jàmm, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.